Billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi qadri miqdar azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw ci suñu xutbatul jumaa. Ñu ngi ñëw ci lettre bi nga xamante ne Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ngi doon yee nit ñi ci fen yi nga xamante ne fenaloon nañ ko Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci téereem bi ñuy wax Jawahir al Maani, incha Allah. Baay radiyallahu anhu mu ne: alhamdulillahi wa kafa, wa salaamu ala ibadi alladina istafa, wa baad, faqad haddastu axi fillah wa fi tariqati tijaniya al alimu al amil Abdul Aziz bun Abdullahi anni amliku al ana nusxata Jawahir al Maani bi xatti al muallaf al xalifatu al xaaji Ali Harazim Barrada radiyallahu anhu, wallati kanat taxta yaddi al xatmi attijani muddatu 16 aaman, kama xaddathani bihi walidi al xalifatu tijani sénégali Abdullahi bun Seydi Muhammad. Baay radiyallahu anhu mu ne mu ngi commencé sant Yàlla, mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne jàmm nekk itam ci jàmm yi nga xamante ne tànn na leen moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ginnaaw loolu, faqad hadastu, mu ne mu ngi doon waxtaan ak mbokkam ci Yàlla ci tariqa tijaniya radiyallahu anhu. Moom Baay mu ne mu ngi doon waxtaan ak mbokkam ci Yàlla ak ci tariqa bi. Mu ne boroom xam-xam boo xam ne kuy jëfee xam-xamam la, te mooy Abdul Aziz doomu Abdullahi. Mun na nekk waa Mauritanie wala lu mel noonu. Waaye waa ji daal ki Baay doon waxtaan na Abdul Aziz la tudd, doomu Abdullah. Lettre bi nag lu tax mu am solo, parce que dafa am taarix bu ci nekk. Waaw, mu ne anni amliku al aana nusxata Jawahir al Maani. Baay di ko wax ne ko man dey nusxa Jawahir al Maani jamono ji man maa ko yor. Waaw, Jawahir al Maani bi nga xam ne moom la Seydi Ali Harazim Barrada bindoon, bàyyi ne ko jamono ji man maa ko yor. Su ko defee ñu jànge ci ne Jawahir al Maani dafa am boo xamante ne asli la, dafa am boo xamante ne asli la ci boo xamante dañ ko bindee ci loxoog Seydi Ali Harazim Barrada. Moo tax bàyyi ne bi xattil muallaf al xalifa Alhaaji Ali Harazim Barrada. Mu ne Jawahir al Maani boobu ci loxoog Seydi Ali Harazim Barrada ci lañ ko bindee radiyallahu anhu. Mu ne wallati kaanat taxta yaddil xatmi tijaani muddata 16 aaman kama xaddasani bihi walidi. Mu ne te Jawahir al Maani boobu mooy nusxa bi nga xam ne moo nekkoon ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu durant 16 ans, 16 at mu ngi ci loxo Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon Jawahir al Maani yàgg nañ ko bind, waaye yàgg na ci loxo Cheikh Tidiane. Mu ne Baye radiyallahu anhu mu ne nusxa bi mu yor moom moo nekkoon ci loxo Cheikh Tidiane durant 16 ans. Mu ne kama haddasani, comme ni mu ma ko nettalee, walidi sama baay al xalifatu Tidiane as Sénégali Abdullahi bun Seydi Muhammad. Mu ne comme ni mu ma ko nettalee, ki ko nettalil mooy baayam Alhaji Abdullahi mi nga xam ne mooy xalifa Tidiane ci Sénégal. Dégg nga, kon jar na bàyyi xel itam foofu, ndax Baay wax na ne baayam mooy xalifa Cheikh Tidiane fii ci Sénégal. Waaw, loolu jara bàyyi xel la. Waaw, walidi al xalifatu Tidiane as Sénégali Abdullahi bun Seydi Muhammad, mooy Abdullahi doomu Seydi Muhammad. Mu ne kama haddasahu bi dhalik Seydi Bachir. Mu ne comme Alaaji Abdullahi itam ni mu ko nettalee mooy Seydil Bachir. Seydil Bachir bun Seydi Mouhamadul Habib. Seydi Mouhamadul Habib moo jur Seydi Mouhamadul Bachir. Seydi Mouhamadul Bachir baayam mooy Seydi Mouhamadul Habib. Seydi Mouhamadul Habib doomu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Kon nga jàng ci ne Alhaji Abdullahi ba mu demee Faas, moom Seydi Mouhamadul Bachir la fa dajaloon, ndax ci moom la jëlee woon nusxa Jawahir al Maani, te moom moo ko nettali Radiyallahu anhuma. Taarix bi taarix bu am importance la, parce que dafay am lënt-lënt, ñuy wax ne dajewuñ foofu noonu, am ñuy wax ne daje nañ foofu noonu. Waaye lii lettre baay la, baay ko bind, mu ne baayam nettali na ne Seydi Mouhamadul Bachir moom moo ko wax ne ko Jawahirul Maani bi nga yor mooy bi Cheikh Tidiane yoroon 16 at. Yaa ngi dégg, mu ne ki ko nettalil moom Alaaji Abdoulaye mooy Seydil Bachir, doomu Seydi Mouhamadul Habib, dégg nga, doomu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne wa huwa alladi ata nusxa lahu wa ana kathiran ma darastu fi madrasati Jawahir al Maani li turbati tijaniya bi yeddi nusxatul muallaf. Mu ne moom Baay radiyallahu anhu, mu ne Seydil Bachir moomu moo jox Alaaji Abdoulaye, Mawlana Cheikh kii Alaaji Abdoulaye Niass nusxa bi. Dégg nga, Baay mu ne man sax bëri naa ci lu ma doon jàngal ci taalibe yi nga xamante ne ñu ngi sama école, taalibe yi nga xamante ne ay taalibe tijaani lañ, ma leen di jàngal Jawahirul Maani bi nga xamante ne moom moo nekk sama loxo. Dégg nga, mu ne wa bi aydihim, am na ñoom itam, maanaam taalibe yooyu ñoo xamante ne nusxatun matbu'a mu ngi nekk ci ñoom, beneen téere boo xamante ne dañ koo muul. Jawahirul Maani mooy Jawahirul Maani bi nga xamante ne rimaax lañ ko wëralee, rimaax bu Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu. Dégg nga, mu ne taalibe yi boobu lañ yoroon ñoom. Wa kullu yawmin najidu kararis fi nusqihim bi kalaamin kathir. Mu ne jamono ju nekk rek dañuy fekk foofu noonu ci ay wax, maanaam ci seen téere yi ñu yor, dégg nga, ci seen Jawahirul Maani yi ñu yor, dégg nga, ci ay wax yu bari, dégg nga, yoo xamante ne laysa minhu shay'un fi nusxati. Dégg nga, wax yoo xamante ne mu ngi ci seen téere yi, maanaam téere yi ñu muuli te bokk dara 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 ak téere bi nga xamante ne mooy téere original bi nga xam ne moom la bàyyi yor. Kon nga jàng ci ne Jawahirul Maani bi nga xam ne dañ koo muul, sos nañ ci sos yoo xamante ne du dëgg. Dégg nga, du dëgg. Loolu Baay radiyallahu anhu feeñal na ko. Moo tax mu ne laysa minhu shay'un fi nusxati. Mu ne wa min jumlati dalik al maqsadu al ahmadi la yujadu minhu xarfun waxidun fi nusxati. Mu ne bokk na ci loolu, maanaam maqsadul ahmadi, li ñuy wax maqsadul ahmadi, mu ne te mu ngi ci Jawahirul Maani buñ muul bi. Mu ne loolu doo ko fekk mukk, benn xaraf doo ko fekk ci, dégg nga, nusxa bu njëkk bi, maanaam ci téere Jawahirul Maani bu njëkk bi, loolu doo ko fekk. Te boo demee ci téere Jawahirul Maani buñ bees bi, bu am rimaax bi, da nga fa fekk loolu ñu tuddee maqsadul ahmadi. Bàyyi mu ne laa yujadu minhu xarfun waxidun fi nusxati. Mu ne sama nusxa bi doo fa fekk benn xaraf, dégg nga, ci maqsadul ahmadi. Dégg nga, mu ne wala ma axbartu bi hada al xalifa tijaani bi Misra al cheikh Mouhamadul Hafiz. Mu ne loolu nag ba ma ko waxee xalifa tijaaniya bi nga xam ne moo nekk ca Égypte, mooy Cheikh Mouhamadul Hafiz. Baye mooy nettali, mu ne mu wax ko xalifa Cheikh Tijaani bi nekk ca Égypte, mu tudd Cheikh Mouhamadul Hafiz. Dégg nga, bokkut ak Cheikh Mouhamadul Hafiz al Shinjiti bu Mauritanie bi, kii ma fële la nekkoon, Égypte la nekkoon. Mu ne shakkala lajnatan min al ulama. Mu ne après ci lañ dajale benn kuréel ci borom xam-xam yi. Minhum bokkoon na ci umdatul ismailiya, maanaa kenoog, dégg nga, ismailiya. Ñoom waa Égypte lañ woon, umdatul ismailiya waa Égypte lañ woon, waaye ci kenn la woon ci ñi gën a mag ci xulafaa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ñu nekkoon foofu noonu ca Égypte, nga xamante ne ñoom ñoo ko tasaare. Tasaare nañ tariqa tijaaniya ci côté Mauritanie bi, yaa ngi dégg, ak yu mel noonu. Alim la bu mag, da nga, kuñ xam, ku ñu ràññee itam, dégg nga, radiyallahu anhu. Après mu ne Baay radiyallahu anhu mu ne fa qaabalu nusxati. Après ñoom ñu jël nusxa bi nga xam ne moom la Baay yoroon. Baay radiyallahu anhu mu ne Qaabalu, ñu def muqaabala, maanaam muqaabala mooy ñu jël téere bi ak téere bi, léegi ñuy settantal, ñu xool différence yi. Mu ne ñu jël nusxam bi moom Baay, maanaam mooy téere bi nga xam ne original la, bi nga xam ak bi nga xamante ne dañ koo muul, ñu gis ne fara aw ñu gis si xatuma qultu, maanaam wér ak li mu wax, li Baay wax ne téere biñ muul dafa am yuñ ci sos yu ci bokkut, yoo xam ne Cheikh Tidiane bindu ko, Seydi Ali Harazim bindut ko. Dégg nga, Baay mu ne ñu def muqaabala, ñu gis loolu noonu. Wa talaba minni al axul madkur, après mu sàkk ci moom, ci mbokkam moom nga xam ne moom la tudd, yaakaar naa monsieur Mamadou al Hafiz, an aktuba lahu dalik fa saadtuhu ala dalik. Mu ne mu ñaan ko ngir mu bind loolu noonu mu wax. Mu ne après moom itam mu dimbale ko ci loolu, ñu bind ko. Dégg nga, Baay wallahu ala ma naqul wakil, wa man arada al imtihan falyatafaddal ilayya urihi. Dégg nga, Baay mu ne képp ku bëgg a examiner loolu nag, lii may wax, képp ku ko bëgg a examiner seet dëgg la wala du dëgg, mu ne invité naa la na nga ñëw ma won la ko. Nga xam ne kon Jawahiral Maani bi nga xam ne dañ koo muul dafa am différence ak Jawahiral Maani bi nga xamante moom mooy aslu bi. Ñu ngi sant Yàlla na bi nga xamee ne Jawahiral Maani bi nga xam ne mooy aslu bi, mooy cosaan bi. Dégg nga, imaam Cheikh Tidiane Alioune Cissé moom jëloon na ko ba muulaat ko, bañ muul ko. Léegi képp ku ko bëgg rek mën nga koo jënd incha Allah, cherut. Mu ne wa misla hada anni waqaftu ala nusxati allati katabaha aydan Cheikh Mouhamadul Hafiz al Ulawi al Shinjiti. Bàyyi mu ne naka noonu itam man daje naa ak nusxa bi nga xam ne Cheikh Mouhamad Hafiz al Shinjiti al Ulawi, Cheikh Mouhamad Hafiz mi nga xam ne taalibi Cheikh Tidiane la woon, moom itam bindoon na Jawahir al Maani ci loxoom, sottiloon na ko ci loxoom. Baay radiyallahu anhu mu ne moom daje na ak Jawahir al Maani boobu noonu. Mu ne fa waafaqtu nusqati, dégg nga, wa dasu. Mu ne mu tombe, maanaam nusxam bi mu yor moom Baay radiyallahu anhu ak bu Cheikh Mouhamadul Hafiz, ñoom ñoo méngoo fi kutubil ulama ul qadim, maanaam ci téere borom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu, maanaam Jawahir al Maani yi nga xam ne jotu nañ ko sotti, parce que borom xam-xam lu mel ni Cheikh Mouhamad Hafiz bu ko sottee ci loxoom, jëlee ko faas léegi, parce que boobu photocopie amul, dara amul, léegi dañ doon sotti rek. Léegi ñi daan ñëw foofu nag bu ko sotti, buñ sottee dañ koy yóbbu ci seen dëkk, seen réew mi nga xam ne fa lañ nekk ñoom itam. Léegi loolu moo indi woon mu nekk ay nusxa yoo xamante ne, dégg nga, kenn ku nekk ci ñoom da nga ciy am, dégg nga. Waaye Baye moom bu original bi mu amoon, Cheikh Seydi Ali Harazim moom moo ko yoroon, te moom la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yoroon. Te wax na ne Seydi Mouhamad Bachir wax na Seydi, wax na kii Maalaaji Abdoulaye na ko sept, maanaam 16 ans Cheikh Tidiane yor na ko, dégg nga, Jawahirul Maani boobu noonu. Mu ne moo tax biñ seete yeneen aslu yëpp, cosaan yi dañoo méngoo ak bi nga xamante ne moom mooy original bi Baay yor, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Mu ne wasalaam Ibrahima bun Alhaji Abdoulaye Tidiane as-Sénégali latafallahu bi amin. Wasalaam Ibrahima doomu Alhaji Abdoulaye Tidiane sénégalais bi. Alhamdulillah bi Baay waxee boppam sénégalais. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqa qadrihi wa miqdaarihi azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.